Ay man, ay waay, ay yéen ñii, lii ba jàmm la. Ba pare xale yi janta yi koy nii, lii ba jàmm la. Waa lii ndax jàmm la tamit. Xale bi di ma defal teraanga nii, ma jël wayam bi sacrifié ko. Waa ay Salif Diao, ay El Hadj Diouf, ay Aline Sitoé Diatta, ñëpp a ñëw. Waa xoolal Ferdinand ko teraanga VG lan la VG naan ma naanal meew, jël goral yaa naan sama yaay ji ndogul, ndax li ngay wax dafa bari. Maa raw rajo kankan la puissance altapir. Waa xoolal mbootaay mi ko indi. Jantal yee ñëw kay. Waa yéen fan ngeen dëkk? Xanaa dëkk àjjana de ngeen dëkk fi yow. Ah, xadda fi yàqoo dara ci teraanga bi. Jëla Aline Sitoé Diatta ak socc bi moo tax luxus kat doo nit nag. Waa kii du El Hadj Diouf. Dagaraade bi comme ànd dégg nga. Waa Bamba, man daal ay footballeur fi ñëw tay. Teraanga VG bi sama rakk ji, yàlla na teraanga yàgg sa loxo. Xale bi la doom ne rek la pet sa ndey la tooñ. Waaye sa xarit yee jantal nag mën a xeeñ parfum bu neex. Waaye lii la looy sangoo. Waa ka ngeen di réglé? Waa la góor a xet gu neexee nii yéen. Waa lii du dëgg kay, sa doo xam ne àlliwa kay, lii du dëgg kay yow. Waa li waxee lan la dumbee barki Serigne Touba Mbacke. Xool bii tamit, bii su ma la waxoon ban nga yuuxu wéro. Nee naa la feem yi, nee naa la fii mooy fii nu mu tuddati. Waaye sama kër noonu ma ko tudd, noonu ko tuddee.